Mais en attendant ñu dem régie wala studio 12. Tey 12 la ñu jëm. 12 fa la ñuy fekk Mahmoud.
I Pape.
Mamadou Mohamed.
Waay Pape Cheikh.
Mahmoud.
Pape, maa ngi lay dégg, ci loo nekk.
Comme d'habitude, dégguñu la fii ci suuf, mais j'ai une question très importante à te poser, même si on ne parle pas la bouche pleine.
Merci, j'allais te dire pareil.
Mais on s'en fout parce que on est entre nous.
Mais léegi léegi c'est bon, yaa ngi may dégg.
Ma ne.
Waaw.
Question bi important laa la bëgg a poser.
Ba question jàmm la, Pape? Ba question jàmm la?
Dama bëgg a xam.
Waaw.
Question la boo xam dañu ko def concertation. Ñun ñëpp ba ñu d'accord bu poser la ko.
Aïcha.
Ñaata jabar nga fas yéene takk?
Ñaata?
Jabar nga fas yéene takk?
Benn.
Lu tax benn?
Waaw, dara, kii la rek, option la rek. Option la rek.
Amul plan B?
Bàyyi bañ génn ma wax la.
Mono nga wala poly nga?
Ku ne benn kat mënu la.
Monopoly.
Multigame.
Multigame.
Multiprise.
Multigame yi.
Est-ce que du central?
Ex de kii la.
Waaw, mais Pape.
Waaw.
Question boobu lu tax nga laaj ma ko?
Ah.
Question boobu lu tax nga laaj ma ko?
Non, c'est une question.
Tey mu tey ci suba la.
Ci suba ba tey yooyu la ñuy waxtaanee.
Waa léegi man nag, je te renvoie la question.
Man.
Kii.
Benn benn bi ma yore.
Waaw.
Mat na aawo, mat ñaareel, mat ñetteel, mat ñeenteel.
Jëm.
Très bien.
Sànni nga fi sa ginnaaw, dàq sa soxla xam nga dàq
Elle s'occupe tellement, elle s'occupe bien de moi.
Et ça se voit.
Voilà, elle s'occupe bien de moi.
Macha Allah.
Baby.
Waaye sànq ba tey yaa ngi ruumandaat.
Mohamed, dégg nga wala déggoo?
Dégg naa la bu baax a baax.
Elle s'occupe bien de moi.
Lu ma non, déjà macha Allah, dañoo ko gis sax, loolu moom jaroon nga koy wax, c'est visible.
Namuma dara.
Non, c'est visible, jaroon nga koy wax sax.
Namuma dara.
Loolu.
Centre d'appel nga
Allez, ma ba max la.
Waa Aïcha, yaa ci des.
Jërë ngeen jëf.
Robert Bourgi mi nga xamante ne ji mi ngi fii ci Sénégal, yéenekaay bi d'Observateur ci ay mbiram la dikk. Moom ci xëtam mu njëkk journal bi am lu mu ñuy wax moo di lan: Robert Bourgi dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo ngi leen di tudd mbirum teraanga julewu ci mbirum Karim Wade, ba tax mu amlante ak wàllu yoon, mais ku ne xam na ne wàllu wér géramam di santem demeewul noonu. Yéenekaay bi d'Observateur nañu loolee tax na réew bu France sàkku nañu kon ci réewum Sénégal ñu bàyyi Robert Bourgi mu dem France ngir ñu faj ji ko. Journal bi nañu dossier ba njiitu réew Macky Sall la ñu ko jox. Moom Macky Sall ba mu ko jotee daf ko jël jébbal ko ki nga xam ne moo di maître Sidiki Kaba, ministre de la Justice, garde des Sceaux. Moom maître Sidiki Kaba moo war a lijjanti loolee. Keneen koo xamante ne jiit waa Cour répression enrichissement illicite doon nañ lijjanti ay mbiram démb la woon muy wàjjee kii mooy El Hadj Mbaye Guèye, kii mooy njiital MG automobile. Moom El Hadj Mbaye Guèye moomee, journal bi nañu démb janoon na ak ña nekk ca commission d'instruction bu cour répression enrichissement illicite. La ko fa yóbbu, libération nañu lu aju ci dossier Tahibou Ndiaye, enquête baak na muy demee dañ cee soxla El Hadj Mbaye Guèye, lee tax ko ñu woolu woon ko ngir lijjanti lu aju it ci dossier Tahibou Ndiaye boobile. Direct Info moom xëy dikk ñun lijjanti directement wàllu politique ak lan defante bi nga xamante ne ji am na ci diggante Khalifa Sall ak ki nga xam ne moo di Mimi Touré. Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal, ca Grand Yoff la. Yéen a kaay bi lañ fa mën a nemmeeku guerre de positionnement bi daal, nañu jàpp ne Aminata Touré moom talaata na Khalifa Sall ci ban fànn dafa am jéego bu mu teg ci wàllu politique di loo xamante ne ji Khalifa Sall bu góorgóorlu du ko dab dara. Ci gàttal loolee tax yéenekaay bi di Direct Info nañu Mimi gifle Khalifa Sall. Direct Info moo ci dikk noonee. Enquête yéenekaay moom it xëy dikk ak ñun ci weneen wàll, waaye wàllu politique la. Journal bi ba tey ci xët mu njëkku enquête yéenekaay lii kàddu Aminata Touré la muy nee na moom Grand Yoff 23 ans ngi nii mu am fa titre foncier, maanaam gësam andiwu ko, dafa ñor tab bi, yàgg na Grand Yoff, xam na Grand Yoff, bokkut ak ñi nga xamante ne ji dañoo jekk-jekk rek dellu si fa. Ba tey ci enquête dina kaay la waxee loolee wax jàngi, waaye journal bi daf ci jàngat leneen moo di campagne bi moom door na, mu di campagne électorale bi ca yeggaguñu ca. Journal bi nañu Idrissa Seck ay kàddum yu mu yëkkati cim ndaje moo xam ne seqoon na ko ak kilifay parti bi ca siège parti ba, lam leen xamal moo di Macky Sall ak nguuram carence di li nga xamante ne ji ñi ngi leen koy xaare te mataluñ ko, loolee rek moo leen nar a gagné, loolee moo leen nar a daaneel. Moom Idrissa Seck moo wax loolee. Enquête dina kaay xëy ci dellu soir. Observateur moom gën caa sole ci kàddu Idrissa Seck yooyee. Yéen kaay bi nañu la Idrissa Seck wax moo di Macky Sall ay intellectuel ak i journaliste ñoom ñoo ko wër mook soxna mu di couple Faye Sall, duñ leen wax mu mukk dëgg, di leen wax lu leen neex ngir di mën a am ci seen teranga. Ci biir yéen kaay bi Idrissa Seck ma nga fa naan di maanaam jiital di réyal dex ak guux ay lex ak yooyee taxul ñuy wax. Li ñu wax moo di ku defar réewum Sénégal. Kaddu Idrissa Seck la ci Observateur. Direct Info nañu te nag luñ ci xamul moo di ca ndaje moomee moom Idrissa Seck ba muy wax ci lu aju ci ñi nga xamante ne ji dañoo jugee ci parti réew mi.
Dem ci yeneen parti. Yéen kay bi nañu Idrissa Seck daanaka joxu leen benn fayda, mépris la ci àndal. Ci gàttal daal, loolee ñooñee ñu def moom yëf yi yëgalu ko sax li nga xamante ne ji moom moo di yaramam. Walf Fadjri xëy dikk ak ñun ci lu yoot waa Parti socialiste. Yéen kay bi nañu seen congrès bi nga xamante ne ñi ngi koy waajal ñoom Parti socialiste, ku yóbbu seentu ndaw si mu di kan? Aïssata Tall Sall, maire bu Podor. Aïssata Tall Sall la mu bëgg moo di wuut Ousmane Tanor Dieng ci boppu Parti socialiste. Samp na ndëndëm ngir wuut Ousmane Tanor Dieng. Observateur ne ko ci lu amul benn werante, moom soxna soosé nga xamante ne ji moo di Aïssata Tall Sall, la mu bëgg moo di doon njiital Parti socialiste. Lii ci xët njëkk Observateur la, ngir wuutu ki nga xamante ne ji moo di Ousmane Tanor Dieng. Sud Quotidien nañu am na leneen it loolu bàyyiwuñu ko xel, mu di Benno Bokk Yaakaar gi nga xamante ne ji wala bokk lu aju ci Parti socialiste ak seen congrès bi ñuy waajal. Yéen kaay bi dañu 6 fan ak 7 fan ci weeru juin gi ñu dëtmal la, waaye ñoom seen congrès bi bu ñu moytul parti ba ca la nar a tase. Réew mi Quotidien ne ko kuy wax lu tas ba yem ci Benno Bokk Yaakaar fa ngay dëppee, ne lu aju ci liste parallèle yi ak it guerre yi nga xamante ne ji kenn ku nekk yaa ngi bëgg a findeel sa bopp. Yéen kaay bi nañu Benno Bokk Yaakaar soriwul dara tas ba tasaaroo. Loolee le Réew mi Quotidien gis. Le Quotidien moom xëy ci ñun ak leneen, mu di lan? Lu aju ci sapeur pompier bi nga xamante ne ji moom moo faatu woon di Chérif Ndaw. Yéen kaay bi nañu ak njabootam ba léegi ñoo ngi taxaw di laaj ngir ñu wéyal enquête bi, xam seen doom joojee faatu ana kan moo ko faat ak ci yenn anam la faatoo. Loolee Le Quotidien xëy, waaye journal bi na nag du yomb, ndax am na ñoo xamante ne ji yéen kaay bi genre bouclier la leen jàppee, ndax ñoom ñoo taxaw ngir yëf yi bañ a leer. Journal bi nañu lu aju ci ordre de poursuite di ñi ngi ciy topp, ñu topp leen ba ñu ko signé ba léegi kenn xamul kañ la, waaye ba fi mu nekk ni kenn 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 waxatu ci. Wax ci wàllu lamb ak sunu lamb mi xëy ñun ak ki nga xamante ne ji moom moo di B52. Xel buñ ko waxee rek xel day dem ci mbëru mbuur bi mu di Bombardier. Moom B52 la yéen kaay bi xëy di ak moom ci waxtaan wu seq na ko di combat diggam ak Triple S, doomi Double S, mu di Balla Gaye 2. La mu njëkk a wax moom Bombardier moo di lee jot na nag ngir mu dem ndombal tànk roi des arènes bi mu ñàkkoon mu daal di koy jotaat. Ba tey ci waxtaan mi ngi naan Balla Gaye du ko tontu, ci terrain bi la koy tontoo. Bombardier ne du dem États-Unis, Sénégal gii lay toog ngir waajal boppam. Balla it mi ngi soog a xam ne kon mi ngi soog a am combat. Ki am soxla bu mu xamul fan la koy waxee, dañuy delluwaat ci Observateur fekki fa seen nas ndaw soo xamante ne ji mi ngi wuyoo ci turu Awalo. Bi nañu Awalo ñetteel la ca fa muy sëy. Moom nag saam la dëkk ca diwaanu Kaolack. La ko dal mooy dafa sëy 6 at yoo xam ne amul doom, tax mu daal di inventé benn ëmb, ne daal dafa ëmb. Journal bi nañu waa dëkk ba di ko seetaan, waa këram di ko seetaan, jëkkëram di ko seetaan. Ba mu demee ba def 9 mois nag, comme ëmbul munta wasin, fa mu mujje moo di yéeg ci kaw terrassam ne day taal boppam ngir mucc ci gàcce ji. Ba suba ak jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Mouhamed. Bu subaa incha Allah nga ñëwaat ci yéenekaay yi, sàlloo leen liir ko, moo ngi moo xew moom L'Obs.
Te commencé bi bientôt Casamance.
Voilà.